Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi al axyaar wa sallim tasliman kasira. Gannaaw bi sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Xaadimul Mustafa, ñi ngi ñëw fii tey ci turu ñu bari ak comité d'organisation bi. Comme ni ko sëñ Ousmane expliqué léegi, màggalu Daaru Xuddoos màggal la goo xam ni daana fi am at yu bari, annuellement da daa am. Wala loo gis lu ne bu ca dara yokk rek am na lu tax. Ca la ca yokk mooy lan? Màggal gi ren dafa dajanteeg centenaire bi nga xam ne mooy rappel à Dieu de Cheikhul Khadim ba tey jii ci année hijriya. Ndax comme sëñ bi moom léppam da koo tegoon ci lu dëppoog la ni Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di doxee. Te hijriya ni ngeen xam ne mooy année jullit yi. Moo tax ren mu daje, te xam naa ne bu dee ci grégorien 1927 ba 2027 normalement mooy centenaire bi. Waaye kon lii de xew muy centenaire ren bi ci hijriya lañ ko compté. Màggal googu nag moo dajeeg centenaire bi, loo tax mu amaat beneen changement ak beneen vision boo xam ne nii sëriñ si fi nekk ca ka ca jiitu mu Cheikh Mouhamadul Mountakha moom la am ba am ci engagement bu rëy bu mu ci jël. Yéen a murid yi nag ak xéewal, ndax xam na ne Sëriñ Tuuba luñ ko tabax taxawal, te surtout màggal gi Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy taawam moo ko taxawal. Ca ku ne war ngaa xam ne ku njëkk a toogal Sëriñ Tuuba am na loolu la sëñ bi bàyyee. Te bu xoolee ba ne bis bi dama koy def ci baayam, wóor na ne kon am na ci ndigalul waajuram. Sëñ Mountakha nag loolu moo tax bis bi mu dajeek centenaire mu am taxawaay bu rëy bu mu ci taxaw. Yéen a murid nag que lépp luñ ci liggéey te mu nekk te muy njariñ jullit yi, du murid rek mais njariñ jullit yi, ndax Sëriñ Tuubaa moom universaliste la. Sëriñ Tuubaa lu muy def lépp ak lim liggéey lépp du murid rek moo taxoon mu def. Ndax ba muy ñibbisi ijaal rujuu'i ilaa xawmina ilaa xawmi saadatana. Kon sëñ moom daa yéene jàmm àdduna ak jàmm alaxira mbooleem ab jullit. Sëñ Mountakha nag boo gisee mu taxaw bëgg ñu gën koo vulgariser, tasaare ko ba àdduna bépp jot ci, murid itam ak fu ñu mën a nekk ñu war ci am beneen taxawaay bu bokkut ak taxawaay bi ci amoon. Loolu sëñ bi da leen a yéene ak xéewal ak ngërëm jóge Sëriñ Tuubaa. Te Sëriñ Tuubaa ku am ngërëm rek mooy mel na am nga ngërëmu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mel na ne am nga ngërëmul Yàlla. Ndax Sëriñ Tuubaa léppam da koo dëppaloo ci Yàlla, muy alquranil karim ak sunnatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mës ta jóg def wala mu liggéey wala mu xalaat lenn loo xam ni ak njabootam la wala murid rek la. Loo tax Cheikh Mamadou Moustapha Mountakha am ci taxawaay bu rëy. Te ku xam Cheikh Mamadou Mountakha ak ni mu bëgg Serigne Touba ak ni mu yàggale liggéeyal Serigne Touba ak ni mu toppee magam yi fi nekkoon ak xilaafa yi fi jaar yëpp ba ñëpp mu am seen ngërëm, te teewul mu gën a engagé wu nekkub taalibe Serigne Touba. Loolee war nañu pousser ñun ñii na xam ne ñoo nekk ci gannaaw di taalibe. Bu sëñ bi taxawoon, buñ taxawoon sax ba na dem ci benn rajo na sëñ bi joxe na ndigal na ñëpp màggal màggal gi beneen façon bu gën a am solo. Jàpp naa ne ku di murit ca mu dëgg sa xol jëruñu la koy fàttaliwaat, da nga demaat taxaw na bis bi kat comme que centenaire bi la, xalifa bi nii la ko bëggee, kon beneen engagement murid war nañ ko am.
Cheikh Mouhamadul Mokhtar mi nga xam ne moo jiite Daaru Xudoos, moom it noonu la ko engagé woo njabootam gépp nag, njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mag Cheikh Mouhamadou Moustapha, ne leen ànd leen ngeen organiser bis bi, waaye nag moomu leen ko yéen ñëpp, yéen dong ñi ko moom mooy njabootu Serigne Touba gépp. Loolu moo taxoon ñu def benn comité bu ndaw wër Serigne sëpp, kenn ku ne ñëw dem ci yow ci turu Cheikh Ahmadul Mokhtar, wan la ne bis bi yaag moom yéen a ca yem. Ndax moom mënoon naa yëkk téléphone am, ay bien am na ñu ci nekk kilifa, am ñu nekk seen kilifa, waaye nag pour jox ko dayo ak respect bu mu am ci ñoom moo tax mu jël ay doomam ne leen dem leen kenn ku ne ngeen toog ak moom, wax ak moom, yëgal ko, wan ko ne ko bis bi moo ko moom. Te loolu def nañ ko ca sëriñ siñ dem yëpp, sëñ Touba leen ñor. Bi ñu demee tam ñoom ñëpp dañ caa amaat beneen xalaat, waxtaan lu bari ci Sëriñ Touba. Waaye nag waxtaan tam ci li nu gën a neex ci déplacement boobu, nit ñi koo dem ci sëriñ si, sëriñ Mourou Moustapha fañ ko teg kenn xamul nu mu toll. Waa kër sëñ Touba yi koo ci dem bu la waxtaanee Cheikh Moustapha ak wax dayo bi Cheikh Moustapha am ak liggéey bi mu liggéey ci yoonu Sëriñ Touba bi. Nit nag bu demee ba say mbokk ñoo mën a def seede yooyu ci yow, kon kooku liggéey bi ko bàyyam santoon ak li mu defal murid lu rëy la ci ñëpp xam nañ. Loolu moo tax dem nañ ci kilifa yëpp, waxtaan nañu ñëpp, ñëpp joxe nañ seen engagement ci bis bi. Comme que kilifa yi nag ñoo joxe seen engagement, am neneen ñu ko bëgg a taxawale, ku dib taalibu Serigne Touba ak foo mën a nekk nag, muy fii ci biir réew mi wala ci bitim réew, war nga faa taxaw. Comité bi nag bi ñu ko taxawalee ay commission lañ def. Commission bu ne ka ko yor xam nañ ne ñii ca commission bu ne dañ caa tànn ñoo xam ni ñëpp xam nañ ne seen expertise ak seen i connaissance ci domaine bañ nekk xam nañ ko, ñu boole la fa nga war a bokk. Ñuy doxal loolu ba tey jii sëñ Cheikh Abdou Bally woote conférence presse bi, ndax réussite, pardon, réussite bi gën a am solo ci looy def mooy communication bi, ñu ngi koy vulgariser ba mën a accéder ci ku ne. Loolu moo tax taxaw na ci taxawaay boo xam ni c'est extraordinaire. Yaakaar naa ne fii ne tey bis bi ku ko yëgut wala déggoo ko bariwut ci Sénégal ak à travers le monde. Te yemuñu nag ci waa kër Serigne Touba rek, ndax si Ahmadou Makhtaram nee na bépp tariixa bu ko war a dégg nañ déplacé ba ci xalifa bi wax ko, te ñu ngi préparé pour war a dem ci yeneen tariixa yi yëgali leen ko, waxtaan ceeg ñoom, ndax niñ amee sañ-sañ ci Serigne Touba ñoom it noonu lañ amee sañ-sañ Serigne Touba, ndax ñoo bokk maam Maram. Te tam relation yi ñu seq, ndax yàlla rek muy diina ji ak mbokk gi, ñoom ñëpp ñu ngi koy doxal. Kenn ku ne la nga am boo koy def da nga ci séddaale sa morom. Loolu moo tax sëñ Ahmadou Makhtar ne ak Cheikh Mouhamadou Mountakha na ngeen dem ci képp koo xam ne nii nituk diina li ci dëkk bi, wala nga yor association islamique, wala nga yor loo xam ne nii luy doxal ci réew mi la, ñu yëgal la ko. Loolu lépp danañ ko def. Programme bi ñu tëral nag sëñ Cheikh Thioro dana ci ñëw, dana ko leer, dañ leen ko leeral. Wante au-delà de toutes ces conférences, bis bi centenaire bi liñ ci bëgg loo xam danañ ko condensé mooy bi sëñ bi jógee wuy ji boroomam ba bisu tey bii li fi xew ci loo xam ne nii concerné wul sëñ bi, c'est-à-dire li ma bëgg a wax muy loo xam ni murid la concerné ak xilaafa yi nga xam ne ñoo fi toogalal Sëriñ Touba, liñ fi réalisé murid, liñ fi doxal sur tous les plans, sur le plan économique, sur le plan social, sur le plan spirituel, sur le plan et même sur le plan politique. Ñu xool loolu lépp bi nu sëñ bi wanee gannaaw, lan lañ fi liggéey ak lan lañ fi war a joyanti ak lan lañ fi war a proposer pour la génération di ni ñëw. Ndax bu ñu fi ñëwee war nañ fa fekk liggéey boo xam ne bu ñu ko xoolee dana xam yoonu murid nu mu doxee woon ba agsi fii gannaaw Serigne Touba. Serigne Touba nag moo liggéey liggéey bi, moo liggéey liggéey bi. Waaye nag nit war naa ñëw génération bu fekki wut ñu ñëw tegale loo xam ne boo ko xoolee, boo ko liiree, da nga xam yoon yi fan la jaar ba agsi fii. Te loolu nag ñu ngi ciy gërëm ak di ci sant ak di ci wax Cheikh Moustapha, ndax waxtaan sëñ Touba la, waaye Cheikh Moustapha dana ci feeñ baax a baax, ndax ñëpp ko bëgg, ñëpp bëgg mu feeñ ci, mbokkam yëpp bëgg ñu feeñ, ndax li ko sëñ bi dénkoon Li ko sëñ bi joxoon mu matal ko na mu gënee ak na mu gën a rafete. Loolu moo tax tey jiitam nii yoon wi mel ak ni muy doxee, Yàlla def ci tawfiix ak baraka. Ma terminé ci ñett point yi nga xam ne moom la ko waajuram joxoon, mu réaliser ko na mu gën a rafete. Mooy indi sëñ bi, jëlee ko Njaareem, andi ko Touba, te benn autorité coloniale du ko tiim. Pexe yam jël nag ak astuce yaag yëpp ba def ko, ci xel la ko teg ak ñam ko àndal. Te ka ca gën a fës ci àndandoo ba, Sëriñ Bassirou Mbacké rakkam, ndax ñoom ñaar képp ku ne xam na Cheikh Moussa ak sëñ Bassirou niñ meloon. Sëñ Mour Moussa léppam sëñ Bassirou la woon, fu mu jëm moom lay àndal. Kon bu ñu demee ba centenaire bi ñëw, mu doomu sëñ Bassirou toog fi nekk Sëriñ Touba en même temps. Kon sëñ Mountakha taxawaayam bii taxawaay bu rafet la, ndax kat nit kat buy départ nga yëkkati 100 millions jox ko, 100 millions tegal la ci table ne la dem leen ngeen liggéey liggéey bi, kooku xaj la bëgg na yëf ya sotti rafet te murit yëpp jariñoo ko, jullit yëpp jariñoo ko. Ñaareel ba, jumaa ji nga xam ne fierté la pour l'islam, Sëriñ Tuubaa moo ko wax si doom ji Cheikh Mamadou Moustapha, na ngeen fexe ba taxawal ma sama jumaa ji. La ci sëñ bi wax yëpp ñëpp xam nañ ko, bu ngeen ko defut ñeneen dañ ko def. Sëñ Mourou Moussa moom it, man damay faral di wax ne l'autorité coloniale bu xamoon ne bu joxee Cheikh Mouhamadou Moustapha autorisation jumaa ji dana taxaw, parce que ñoom jàppoon na ne Cheikh Moustapha même bu ñu ko joxee autorisation du mën a réunir toutes les conditions nécessaires pour la construction de la mosquée. Pour ñoom échec la jëm, ci échec la jëm. Waaye bu xamoon ne réussite bii dana ko am, dana ko tabax, kon duñ ko jox autorisation bi. Waaye def na ko ba matal ko. La ca desoon mooy njabootam gii, njabootu boppam ak njabootu taalibe yi. Buñ nee njaboot gi rek boppam a ngi ci moo jiitu, waaye njabootu mooy ak taalibe yi. Te ku gis xam ne Cheikh Moustapha taxaw na njabootu Serigne Touba gi, dajale na leen ba nëkku sëñ bëggoon mu def ko, waaye itam taxaw na murid yi, ndax tey lii xew ci kër yëpp Cheikh Moustapha la. Kon en premier lieu, bu sëñ Touba jàllee bañ wax ci moom, danañ titiller tuuti nag l'histoire ci liggéeyu sëñ Touba ak exil beeg yu mel noonu ci à travers les conférences wala yu mel noonu. Wante l'objectif principal bi yëpp mooy sëñ bi bi mu ñëwee fii ak bañ denc ko, lan moo fi xew ak lan lañ fi def ak lan lañ fi war a waxtaanaat ba teg ko. Loolu mooy objectif bi. Kon nag bis bi ñu ngi ciy woo jullit yëpp d'une manière générale, mais particulièrement les mourides ñi nekk fii ci réew mi ak ñi nekk bitim réew. Ñi nekk bitim réew war nañoo mën a à travers daayira Serigne Touba yi lënkalikoog daayira Cheikh Mouhamadul Moustapha yi ak daayira Cheikh Mouhamad Lamine Bara Mbacké yi, ñu def benn topp ci gannaaw président daayira bu nga xam ne moo fa toogal Serigne Touba, ñu def màggal goo xam ne xaj nañ ne daanañ ko def, mais du bokk ak ren nañ ko defee, ndax ni ko sëñ bi bëgg la. Yaakaar naa daal brièvement loolu mooy objectif bi, moo tax ñu dajaloo ba def commission yi nangam. Serigne Cheikh Thioro, kon ñu bàyyi la nga leeral nuñ taxawee pour ak nuñ ko nar a bëgg a organiser ci région yeeg ak biir Dakar ak fii ci Touba. Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu.